Di nga mel ni ki wax. Non, doo wàcc ci piste boobu. Da nga koy recadrer moom ni ko: est-ce que yow sa âge, est-ce que ni ñu la xamee, waroo bokk ci ñuy def ay jéegoy jàmm que ñuy taal ay fitna? Ñetteel bi ci des mooy bopp bu rëy te dëkkee metti, bu ndaw te sedd moo ko gën. Bokk ci famille boo xamante ni ñetti sant la, seen sant ñetti nit la wala ñeent, moo gën ci société. Bokk ci famille boo xamante ni ñoo am majorité ci askan ci dëkkee tal guerre. Parce que population guerre, xeex ak xastante du moo fay indi jàmm, du moo fay indi dal. Donc je pense yoon war naa def liggéeyam. Walfadjri war nañoo baalu. Gaston war nañ ko recadrer ni ko âge bi nga am ak tur bi nga am, di taal fitna waratu la. Ñetteel bi ci des, yoon def liggéeyam ci laaj Gaston lan moo tax nga def propos yi.
Et d'ailleurs sax foofu rek lay ambré bu ndaw rek. Gis nga Gaston moomu dafa amul culture Sénégal rek. Waaye Sénégal dafa xamul Sénégal sax moo tax mu wax loolu. Gis nga moo tax ñu war a remercier sunu mag ñu baax ñi. Xam nga tey ji boo xoolee ñun question du vivre ensemble dañ ko lijjanti avant sax ñu am indépendance. Xam nga nan ne nees na ko lijjantee ci Senghor. Xam nga boo xoolee dëkk Afrique yi, dëkk yi nga xam ne dañu am minorité, ñoom seen fondation dañu jël seen minorité yi def leen ci approche d'exclusion. Loolu moo tax sara sax Rwanda bi mën a am yenn dëkk yoo dem ci Afrique mu am minorité rek, minorité bi dafay sentir dañ ko isolé. Mais ñun suñu minorité dañ ko intégré dès le début, te ku ñu ko may mooy suñu nitu diine yi. D'ailleurs loolu moo tax sax du point de vue boo koy jàngat ci science politique da ngay gis ni acte bi Khalifa Ababacar Sy defoon, Serigne Fallou defoon ko jàppale Senghor, dafa dugal à tout jamais une minorité au devant de la scène. Ça veut dire que Sénégal, l'histoire retiendra, ce sera ad vitam aeternam la première fois le président bi ñu am, c'est un président issu d'une minorité chrétienne. Donc ñun foofu nañ demee ba chrétiens yi au Sénégal dañ fiy mës di yaatu ba faw ba faw ba faw, parce qu'ils ont été premiers parmi tout. Donc ñun suñu mag ñi loolu nañu dimbali woon ba régler ñun suñu question de vivre ensemble. Te maa ngi rappelé sax ni Lamine Gueye ci boppam moo Khalifa Ababacar Sy à l'époque ñoom ñoo bokkoon daara, mais faralu ko yooyu parce que par un acte politique il a su suñu ñooñu construire nañ suñu vivre ensemble. Donc ci dëkk boobu nañu nekk boo xam ni Jacques Baudin yaayam tukuleur la, ci dëkk boobu nañ nekk boo xam ni Sénégal dafa yàgg a nekk carrefour métissage. Wax jii mu ko wax, c'est que moom dafa xamul Sénégal rek, mais Sénégal moom à la kuliyaalin dépassé nañu état bi yenn état bi. Suñu question de vivre ensemble loolu nit mënu ko yàq asamal ak Gaston Mbengue.
Très bien, 7h51 minutes, yéen a ngi ba tey sur Zik FM ak Sen TV di suivre seen bloc d'information à la matinale en direct. Mame Mbaye Ndiaye qui se déplace pour la revue. Xam nga ni 9 minutes nga am de.
9 minutes laa am. Waaw, ñu dem ci 9 minutes yi. Ah waaw, mën naa nuyoo quand même ci 9 minutes yi. May nuyu sama mbokk mool yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si biir géej di ñu seetaan ba noppi di ñu déglu, ah ndax saa su ne dañuy jot seen i retour, seen i message ak loolu. Ñu Siré, da nga wax lu am solo. Sénégalu démb ak Sénégalu tey. Sénégalu démb, politique bu nekk xew na fi. Naam nag violence ak politique dañuy faral di wax ne ñoo ànd, waaye nag violence verbale bi ñu nemmeeku jamono ji ci politique gu jamono ji, daanaka daanuñu ko dégg. Te nag malheureusement Sénégal wala sénégalais, bu ñu la gëjee dégg, pour ñoom da nga war a saaga, da nga war a xaste. Réseaux sociaux yi jël ko, ñu daal di lay nga dégg nga nekkaat au devant. Alors que wax fa dëgg ne Yàlla, loolu ñun si boppam lañ si war a joxoñ baaraam. Bu njëkk ba réseaux sociaux yi la, waaye tey bu ñu demee ba télé yeex rajo yi di si dugal seen loxo, dafay xala ñaaw. Te nag suñu mission bokk na ci dox si tànk jàmm. Am na xibaar yoo xam ne bu fekkee day tàllum réew, bu ko génne.
Absolument.
Yàgg nañ fi def ay direct, mais gis nga si saa si yow mii reporter boo nekkee sur le terrain, boo nar a déraper, ki nekk si plateau bi da lay andiwaat. Xam ne la peut-être foofu ngay waxee du foofu. Ñun waruñu participer ci loo xam ne day taal dëkk bi. Donc nañ ci bàyyi xel. Peut-être côté Walf ñoom dinañ def seen communiqué jéggalu.
Je pense que ñoom, est-ce que démb jéggalu wuñu démb?
Je pense que Moustapha Diop wax na. Donc ñoom dinañ jéggalu, peut-être lii daf leen rëcc. Waaye ku si mel ni Gaston yàgg na dox si tànk jàmm, ne gis nañ fi ñoo xam ne dañuy jote, moom daan na def ay démarches ba ñooñu andi. Waaye tey bu ñu demee ba gis ne mi ngi persister, camper ci position naan li may wax regretté wu ma ci dara, loolu dafay xaw a doy waar ci ay kilifa. Donc peut-être moom it bu génnee jéggalu, coow li dina fay. Te puis nag bu ñu fàtte ne yenn saa yi, comme ni ñu ko waxoon sànq rek, yenn question la ñuy jéem a nëbb rek tax ñuy génne yenn information yi, gars yi fàtte actualité bi. Nañ bàyyi loolu. Mën nañ jàll, mën nañ wax lu gën a am solo ci askan yenn kàddu yi sax jarul woon sax di si mettre l'accent, di yëngal dëkk bi, jaru ko.
Jarul woon sax accordé important di ci commenter. Donc boobaa da ngay participer si li xam taal bi. Acca Yacine.
Naam.
Yéen kay groupe des médias dafa samp laaj te sànq ndax wax nañ si. Mu di ñaari député yi nga xam ne Biaye ak Sall, ñaari doomi pendanaar yi, gannaaw ba ñu laalee seen malaanum kiiraay. Dañuy laaj nag askan wi ci boppam, dañuy laaj ani lan la yoon di xaar. Ndax nag ay cas am na fi. Ñoo xam ne biñ dindee seen malaanum kiiraay si saas si la ñu dem yóbbu leen. Xam nga am na nag yoo xam ne boo jëmee abattoir soxla ay béjjin. Si saas si buñ laalee sa malaanum kiiraay, boo xefee enquête bi bu ubbee rek Rëbës nga jëm. Ñu daal di lay téye. Mais ñaan ñi ngi dox seen, ñi ngi wéyal seen cëggalu guy, di dox seen i activité te laal nañ seen malaanum kiiraay. Te ba léegi nag askan wi di laaj ani lan la ñuy xaar. Jamono jooju kilifa mi ngi ci kaso ba léegi. Ci mbirum lan? Visa.
Te yow da nga ni ñii ay cas nañ, ma ne la du cas importé, ñii ay cas communautaire nañ.
Cas communautaire ñu ngi ci askan wi ba léegi te mën nañ contaminer askan wi.
War nañ leen a mën a
Donc loolu la yéenekaay bi di wax, moom yéenekaay groupe des médias. Ñu ñëw ci yéenekaay ba tey DSCOS ak nag ministère bi ñu dénk wàllum urbanisme. Jamono ji mën nañu wax ne ay centaines de millions la ñuy perdre loolu ñi di yëngu ci wàllum affichage yi, maanaam régie publicitaire yi. Nee nañu nag panneau publicitaire yi si yenn axes yi, dinañ ci ñëw ci journal bi.